Moo tax ñu dajaloo fii, ndaxte élection député lañ jëm, muy élection législative, te loolu le président moom moo soxla majorité. Majorité bi nekk waa Koungheul ñëpp la. Moo tax tey ñu gis fii leader yëpp ñëw toog fii, muy monsieur Alioune Badara Ly mi nga xam ne moom mooy le plénipotentiaire, ànd ak les deux candidats, honorable député Mohamed Dieng, honorable député Fanta Sall.
Assemblée générale bu am solo bu moom la kii di Alioune Badara Ly bu Koungheul woote ci teewaayu ndaw ñi, mag ñi ak ñëpp ñu xam ne tey ñu ngi ci biir Benn Bokk Yaakaar. Assemblée boobu nag moom li ko tax a jóg, comme ni ko ñu jël kàddu yi waxee foofu noonu, mooy fexe ba ñaari candidat yi xam ne moom la Macky Sall tànn fii ci département Koungheul, ñoom ñu fexe ñu gagné élection yi ci taux bu am solo ci 80%. Nekkoon na ci teewaayu maire yi xam ne ñu ngi ci gox yi fasantikoo yi nekk ci biir département Koungheul, mais tim nekkoon na tim ay ci teewaay yu xam ne ñoom ñooy yoroon ay liste parallèle nekkoon ci élection yi xam ne ñoom ñëpp dañoo nekkoon contre maire yi fi nekkoon, mais tey teg nañ seeni bagage ñoo ànd ak ñoom pour jàppale leen. Loolu nag tim mu nekkoon tim ci teewaayu Seydou Sy Sall, nekk ministre, ak yeneen i kilifa yoo xam ne teewoon nañ pour ñëw jàppale Badou ci motion de soutien bi xam ne yëkkati na ko. Li ko tax a jóg nee na mooy fexe ba ñaar ñi xam ne moom la Macky Sall tànn, le président de la République, di Fanta Sall ak El Hadji Mor Dieng, ñu fexe ñi gagné élection yi, mais nag avec la manière. Nee na bu ñu sañoon ñu gagné ko plus de 98%. Ci loolu tim biñ paree tim, comme ti mooy maire dëkk bi, jot na séq ak waxtaan presse bi moom Alioune Badara Ly, ñëwaat ci liggéey yi xam ne sumb na ko ci dëkk bi, mu xaw a lënt wala mu xaw a leer, loolu yëpp ñëwaat na ci pour leeral ko pour askan bi gën a mën a comprendre. Xam naa dañu ne bàyyi rek ñi dégg leen, dég teg leen kàddu yi xam ne jege na foofu noonu ca assemblée générale bi xam ne moom la Badou woote woon, dale ko ci Fanta Sall bi xam ne mooy candidat bi, El Hadji Mor Dieng, ba ca ki xam ne moom moo woote woon motion de soutien bi nii di Alioune Badara Ly nekk maire de Koungheul.
Kon président Macky Sall yaa ngi ci. Kon Alioune Badara, buñ la gisee, wax dëgg Yàlla nga apporter soutien bi te xam nañ ne du ci yem. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, yow ak équipe bi nga àndal. Ñu ngi nuyu say adjoint au maire, waaye di gërëm kilifa yi nga xam ne ñi ngi la daar di ànd ak yow, ku ci mel ni ki Toto Keba Ndour. Suñu ko nuyoo dinañu séddale nuyoo bi yëpp. Tey ñu xam ñëpp mën a tudd ku nekk, waaye xëy na temps bi mayoo ko. Di nuyu maire yi fi teew yëpp, macha Allah. Foog naa ne département bu Koungheul dafa nekk département boo xam ne président Macky Sall moo ko moom, te wane ngeen ko, macha Allah. Ndax daje bi monsieur le maire woote, foog naa ne bi mu ko wootee yàggul, te ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw. Kon wane nañ ne élection yi du élection Fanta Sall, waaye du élection Mohamed Dieng. Élection président Macky Sall la, waaye élection Koungheul la. Di am mbégte bu baax ñi boole maag sama nijaay, sama kilifa Mohamed Dieng, mu nekk jàmbaar nag, ndax jàmbaaram kenn du ko natable fii ci Koungheul wala département bu Koungheul. Mu nekk sama nijaay, nekk sama kilifa, ma nangu ko lool nag. Kon tey président Macky Sall bu ñu boolee ci benn liste, ah, loolu nag sant Yàlla bu baax la. Waaye monsieur le maire, jërëjëfaat, parce que li nga def nii ku ndaw mënu ko, te ku rëyul xol mënu ko. Kon ñu ngi lay ñaan liggéey bi nga continuer, monsieur le maire. Tey président Macky Sall, man jàpp naa ne li ñu am yëpp bu ñu ko boolee, liste parallèle yëpp ñëw, macha Allah, parce que ñëpp ci ñoom lañ bokk. Benno Bokk Yaakaar ñëpp taxaw, mais leader yëpp taxaw te mu dëgg, mun nañ ne Sénégal Koungheul moo fiy jël première, incha Allah. Kon waxtaan bi nañ ko wéyal, mais ñu ubbeeku. Man de li ma waxoon dama koy répété waat. Xale bu ndaw laa, macha Allah. Président Macky Sall daf ma sas. Ci sas boobu nag ci lay nangoo lu nekk pour président Macky Sall mun a am ndam. Monsieur le maire, maa ngi ñaan département bu Koungheul ñëpp ñu ànd booloo nekk benn, te booloo boobu ñu wax ko, mais ñu jëf ko, def ko ngir président Macky Sall. Te tey président Macky, élection yi, merci ba nga xamee ne yéen comprendre ngeen enjeu bi ci nekk, parce que nag ñun tey la xew Dakar xewul fii ci département bu Koungheul. Ñun président Macky Sall dafa am fu mu ñu fekkoon, am fu ñu tollu tey, mais ñi xam fu mu ñu bëgg a yóbbu suba.
Te loolu li ñu koy may mooy booloo nekk benn, mais am résultat boo xamante ni kenn amu ko ci Sénégal. Bu boobaa kat, bu ma taxawee Assemblée nationale ne yoonu Lour Escale bi, ah, foog naa dinañ ko gën a baral, donte président Macky Sall mi ngi ci. Te tey président Macky Sall ñu déglu ko, mu am yéene ci département bi, mais am yéene ci Sénégal. Nee na bëgg na dëkk bu nekk balaa mu fee jógee am yoon, am ndox, am courant. Te loolu ñun dañ cee am intérêt pour jàppale ko bu baax, mu mun a ñëw. Programme bi mu commencé suñu département, mais mu ñëw pour yeggali ko.
Teew yëpp, parti alliés yi fi teew yëpp yëpp ak seen coordonnateur ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ñu ngi nuyu nag monsieur le ministre Seydou Sall, di ko gërëm, di ko sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne bu yàgg ba léegi mi ngi ko taxaw, ci taxawaay bi heure bu ne mi ngi avancé mais wàññeekuwul. Di nuyu honorable député Fanta Sall mi nga xam ne suma jarbaat la, kenn mënu ko dindi, ñu nekk benn. Jàpp naa ne président Macky xëy na xamutoon loolu, waaye ma xam ne incha Allahu lépp lu mu def ci lii rek day gën a rafet bu neexee Yàlla. Lépp luñ mën ci lii dañ ci def ba def lu xam ne sax duñ ko man, waaye dañ ko jéem. Di nuyu nag monsieur le maire Alioune Badara Ly ci xalaat bii nga def nii, nga xam ne xalaat la bu xam ne depuis nga wax ba nga waxee ba léegi, heure bu ne yaa ngi yokku mais wàññi woo ci sa jëf, ci say daje, ci sa xalal, ci sa lépp. Di nuyu maire yi fi nekk yëpp. Maire yi laa waroon njëkkee mujjee ko, maay bépp benn la. Maire yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu. Maire Ousmane Pakala, Mboruka ak yeneen maire yi nga xam ne dañoo délégué seen adjoint, ku mel ni Mor Seck, ku mel ni Moustapha Ndong. Maire yëpp bu fi teewul rek ebal na délégation ñu ñëw teewee si daje bii. Kon ma xamala ne monsieur le maire de Koungheul, daje bii incha Allah réussir na boo xam ne lépp loo ci bëgg da nga ko ci am bu neexee Yàlla. Di nuyu ñi ma ànd ak ñëpp, ku mel ni maam Ngosom nga xam ne sama genn wàll la, ak xale yi ma ànd ak yëpp. Di nuyu ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di wax ne Alioune Badara, dangaa dégg lu président wax bu baax a baax a baax, te xam naa ne loolu ci nga nekk, ci waar boobu nga nekk di bay.
Département Koungheul unanimement ñu ngi ci ginnaawam. Coow li bëri na ci dëkk bi, coow li bëri na ci réew mi, waaye fii ñun ci département wu Koungheul benn mentor la ñu am, mooy président de la République Macky Sall. Kon ginnaaw bi ñu amee benn mentor muy président de la République Macky Sall, tey mu am fu mu ñu xooloo, mooy ñan? Mooy ñii toog, honorable député Mohamed Dieng ak honorable député Fanta Sall. Ñoom la tànn fii ci département wu Koungheul pour ñu fas yéene représenter liste Benno Bokk Yaakaar. Kon ginnaaw Macky Sall la ñu am muy suñu lépp, ki mu ñu jiital lal fii ci département bi, nañu leen ko jàppale. Tey c'est une façon de lui dire que président, nangu neen sa tànneef, nangu neen sa tànneef, te incha Allah lépp loo xam ne moo war pour que liste bi jàll, dinañu ko def. Du ma wax sax jàll, parce que liste bi day jàll, loolu awma ci problème. Sama problème mooy dafa am lu ñu jaayanteeg président de la République ne ko incha Allah au soir du 31 juillet 2022, la liste de Benno Bokk Yaakaar va remporter les élections à 80 % au minimum. Loolu nag bu ma ko waxee dafa am fu ma ko teg. Ñëpp xam nañ ne fii ci département wu Koungheul, y avait, si je ne me trompe, 19 listes yu fi ñëwoon ci élection locale yi. Boo jëlee Koungheul, liste bi fi gagné liste parallèle la woon, man ma porté woon ko, muy liste Ëllëg Sénégal, may APR di Macky 100%. Nga dem Ida Mouride, ki gagné di Mor Seck di Macky 100%, demoon ak liste beneen, mu gagné élection yi. Nga dem Saly, Pape Sader Dieng di Macky 100%, Dem moom it élection gagné gagnaay boo xam ne amul benn naatable. Ma def benn constat, mooy tey boo jëlee Koungheul, man mi doon jonganteeg ñi fi nekkoon, tey ñun ñëpp ñoo bokk ci ëtt Macky Sall. Kon jàpp naa ne tey ñun suñu defee ni ko monsieur le ministre waxee, mu dëggu ci ñun, président dina am fii 80 %. Saly, maire sortant di Makhari Mbaye, moom it nangu na tànneefu Macky Sall, jox na ma engagement am pour liggéey ci liste bi ba mu jàll. Yónnee na ay ndaw yu ko représenté fii parce que dafa am ngànt. Kon dañuy gis ne Saly aussi li valable Koungheul moo valable foofu. Nga dem Makka yo noonu, ñoom Ngóora, ñoom Ousseynou Gaye, ñoom Aïssatou Sow, ñoom ñëpp nga xamoon dañ demoon ak ay liste parallèle, tey ñoom ñëpp décidé nañ ñëw ànd ak ñun ci combat bi. Kon honorable, may dalal seen xel di leen wax ne département Koungheul moom ñëpp nee neen alhamdulilah ci tànneef. Kon tey loolu moo waraloon ñu ne dañuy woo waa Koungheul, xamal leen ne man Alioune Badara bis ni ki tey du ma noppalu te liste Benno Bokk Yaakaar jàllul ak raw gàddu bu doy waar. Biñ ma mayee opportunité, possibilité ma jàkkaarloog askan bi, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñuy jëf fii ci Koungheul. Ginnaaw bi ñu jëlee mairie Koungheul, dañu fi fekk ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne xëy na nit ñu falee sax wane na ko, parce que defe naa ne tey nit ñu falee mooy Koungheul yëpp ñëw votel ñu ci 20 bureau de vote ak ñeent yëpp, ñun ñu jël raw gàddu gi. Loolu boo gisee mu am parce que quelque part y a eu un brin de chagrin boo xam ne benn jafe-jafe boo xam ne bu tar boo xam ne askan bi da ko doon dund, bu tax ñu falee ñu noonu. Kon bi ñu ñëwee ñun dañu ne amuñu droit xaar, parce que nag fii lépp dafa yàkkamti. Il faut que ñu jóg ñun jéem a xool naka la ñuy def ba nga xamante ni tey jafe-jafe yi tar yi nekk ci askan bi ñu taxaw ci def ko. Bokk na ci nag boo xoolee melokaanu dëkk bi. Bi ñu ñëwee dañu entamé sumb yu bëri. Bokk na ci marché bi nga xam ne doléance la woon. Commerçant yi dañu doon ñaan nañu vraiment ñoom suñu sañoon ñu jàppale leen ci marché bi. Bi ñu ñëwee marché bi leen njëkk a sumb, tàmbali ko ak hall yi fa nekkoon, nga xam ne sax protection civile, ñuy protection civile ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu li nga xam ne moom mooy équipement yi nga xam ne ñooy dalal nit ñi, newoon nañ ci tegtal ne ñu dindi loolu, génnee nit ñi. Donc bi ñu ñëwee loolu urgence la, ñu taxaw ci def ko. Bi ñu paree ci loolu itam, laataa muy pare sax lay wax, sumb neen liggéey ci stade bi, parce que devanture stade bi dañ fa namoon a def loo xam ne dina méngoog bëgg-bëggu Koungheul waay yi. Comme fii ndaw ñi dañu gis ne dañuy yëngu lu bëri ci tàggat yaram, ñu ne nañ fa def benn parcours sportif boo xam ne ñoom dinañ fa mun dem di yëngatoog di def seen tàggat yaram ni mu waree. Defaale aussi fii nga xam ne tey mun nañ ne mooy suñu fu gën a am solo, mooy suñu Champs-Élysées lay wax, mooy les deux voies yi nga xam ne ñoom ñoo romb marché bi. Donc yooyu aussi sumb nañ fa ay liggéey yoo xam ne lépp rek ci jëm ci taaral ko, yeesal cadre de vie bi ba nga xamante ni askan bi dina gis boppam ci biir yorin bi nga xam ne yor nañu ko. Mais yemuñu ci loolu, parce que dem nañ ba door ay waxtaan ak Promoville pour ñu defal ñu, non seulement defoon nañ fi 1 kilomètre 800, mais fexe nañ ba li nga xam ne tey bi mu tawee gis nañ ne ay jafe-jafe la fa woon, fexe nañ ba wax leen ba directeur général jël na engagement xool naka la ñuy defee un réseau de drainage des eaux pour que mu éviter di dugg ci kër yi. Loolu tamit benn la boo xam ne jot nañ ko def, mais sumb neen aussi waxtaan ak Ageroute ba nga xamante ni tey dinañ ñu defal fii ci Koungheul yeneen 6 kilomètre tali yoo xam ne dinañ ko tas ci biir Koungheul. Mu ñëw fekk si nag 2 kilomètres yi nga xam ne FERA ñu ngi koy def jamono yi ñu toll. Équipe topo yi ñëw neen ba def implantation bi, entreprise mu ngi ñëw commencé di def approvisionnement am. Donc jàpp naa ne yooyu tey ay chantier la yoo xam ne sumb neen ko, di xaar nag très prochainement aussi ñu sumb li nga xamante ni mooy place de l'Indépendance su Koungheul bi nga xamante ni mun nañ ne 20 at a ngi nii ñu squatté ko, defoon ko daral. Tey si suñuy waxtaan, c'est l'occasion nag ma gërëm bu baax waa daral bi ñu comprendre li ñu bëgg a def ba nangul ñu ko, ba nangu dem ci daral bu bees bi, bàyyil ñu pour ñu def. Léegi sumb neen ay waxtaan lépp ci kaw ndigalu préfet pour xool naka la ñuy def ak commerçant yi ba ñu mun jógee foofu. Ñu ngi leen di trouver, on a déjà trouvé un site de recasement pour yóbbu leen fa. Donc suñu paree sous peu dinañ leen yóbbu pour que liggéeyu place l'Indépendance bi tàmbali. Loolu yëpp pour wane rek ne Koungheul waay yi ñu fal dafa am yaakaar bu tax ñu fal ñu. Yaakaar boobu nag donc ñun duñ noppi benn yoon di ci nekk. Donc vraiment loolu laa ne woon dinaa ko yeggee mbokku TFM yi.
Ñu xool ne gis nañ ay migrants yoo xam ne dañuy faat En tant que maire tey, lan nga ci wax ak yan matukaay nga war a jël?
Waaw, muy lu may naqarlu, ah, parce que man defe naa ne bi mu gënee tar, defoon naa ci benn film boo xamante ni dama jëloon ay xale yu demoon lab, jël tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñoo jot a rëcc dem ba Europe, bi ñu fa toogee conditions yi tar yi ñu fa nekkoon, ma def fa ay image, mu tombeek ma demoon France gis leen, jël fa ay interview ay migrants yu jot a yegg foofu, ñuy wax jafe-jafe yi ñu nekk, ma defoon ko benn film boo xam mu ngi ci YouTube. Loolu yëpp doon sensibiliser nit ñi, ñu xam ne Europe kat ni mu meloon bu njëkk, ñu yaakaaroon ne tool la boo xam da ngay dem witt rek, nekkatu ko. Léegi niir la rek buy dem, da nga koy yaakaar dem fa, mais boo fa demee defe naa ne jafe-jafe la ak risque sa bakkan nga fay fekk, mais du njëriñ loo fay fekk. Kon c'est l'occasion vraiment ñu xool ñun autorités yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñu xool naka la ñuy waxtaanee pour xool nu ñuy defee ay initiative individuelle, jàppale askan bi pour ñu war a mun a créer ay richesse seen kër ba nga xam ne duñ mun a génn di xalaat dem bitim réew wala dara. Donc loolu aussi defe naa ne ñu ngi ci, waaw.
Ci faat bi nag, faat bi nga xam ne jot nañu ko faat.
Waaw, loolu dañ koy naqarlu rek, parce que vraiment bakkan foor na foor boo xam ne te ñun Afrique tey dañu nekk un pays, un continent en devenir boo xam ne dañu soxla, dañ ko war a tabax. Te ku wax tabax nag soxla ay loxo. Loxo nag soxla woo loxo yu lax. Loxo yi ngay soxla mooy ñi nga xam ne tey jàpp nga ne kat ñii valide nañ, am nañ kattan gu ñu liggéeyee. Ñooñu tey Afrique ñooñu la soxla, te malheureusement ñooñu ñooy dem di dee ci ndox mi. Donc muy loo xam ne dañ koy naqarlu, di yooxu rek, di woote wàllu pour que ñëpp taxaw ci saytu ba nga xam ne loolu dinañ ko mun a freiner, waaw.
Beneen bi rek mooy comme ni ñu ko waxee ci lu am solo, mais gis nañ ne am na côté yoo xam ne ba léegi dafa bouché. Lan nga mën a tontu ci loolu en tant que maire?
Waaw, loolu li may wax rek mooy, bon, d'ailleurs c'est l'occasion nga permettre ma ma remercier UCG bu baax ci liggéey bi nga xam ne jotoon nañ ñu ko defal à travers son coordonnateur Mass Thiam, nga xam ne vraiment à l'époque bi ma ko sàkkoo mu dimbale ma ci loolu, daf ma fi yebagal benn brigade boo xam ne ñoom seen kii mooy intervention rapide. Bi ñu ñëwee tamit gunge nañ ñu def fi semaine ak ñun. Mu nekkoon équipe boo xam ne mu ngi toll woon ci 60 nit. Bi ñu ñëwee ànd nañoo ak ñun ci biir Koungheul pour curer canal yi fi nekk yëpp. Ci 6 fan munoo ci curer canal yoo xamante ni toog na 12 at kenn curé wu ko. Donc bi ñu defee, def nañ lu rëy a rëy, def nañ lu bëree bëri, mais doyul. Ñu gis ne bi mu tawee am na partie yoo xam ne jotuñ ko woon curé, mais tey defe naa boo fa demee di nga fekk nit ñi dajji nañ ko, ñu ngi def liggéey bi pour mottali ko lépp rek, pour jéem a fexe ba ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox yooyu ak boutique yi fa nekkee ñu mun leen noppal ba nga xam ne vraiment seen liggéey dinañ ko mun a def ni mu waree, mais aussi ñu mun a dëkk ci jàmm ak sutura. Donc jërëjëf, man maa leen di remercier.